Dafa dal sëñ Fallou. Mu mel itam dafa mel ni mënoon nañ ko tuddee borom awto gi, maanaam moom day mel ni li sëriñ bi bëgg dañuy gaaw daw rek awto ko ci.
Waaw.
Mooy tey bëgg-bëggu sëñ bi rek moo nekkoon, moom la doon dàkk. Tudd nga ci ñaar, mooy sëñ Touba lu mën a am dëkk Touba ak siyaar yonent bi ko gënoon.
Dëgg la.
Te dañ ko xañoon.
Waaw.
Sëñ Fallou teel a installé indil ko màggal gi Touba.
Maa la ko wax.
Day mel ni Touba moom moo ñu installé ko ba ñu ci bari sax mag ñu bari nekkoon njaare moo leen xëcc. Indi leen Touba, daggal leen kër. Man sama maam ci la bokk.
Dëgg la.
Jox leen kër ñi marché Ocass ñu dëkk fa, ku nekk mu dëkkal la ba pare yor la. Yii Loolu jàpp naa ne benn la ci.
Wallaay ndeysaan.
Bi ci des mooy siyaari yonent bi. Mu fexe ba organiser ko, demal ko. Tey bugg ca dara ndax ba muy dem wax na ko. Maa ngi dem, maa ngi demal sëñ Touba. Xasatu ziyaarata nabil karim bila dadi an Cheikh al Khadim. Sëñ Fallou, tey fi sëñ Ablaye daaneele, xam naa ne lu yomb lay doon ndax moom li muy def ay fee lay doon yoo xam da nga naan diw la ko defal, diw a ngi nii. Diw ma la seqaloon lii ak njabootam a ngi nii, loolu ngay teg sa loxo. Mooy duñ lay théorie rek nga naan jaaroon na fi ay siècle. Sëñ Fallu yàggul 68 ak léegi yàggagul. Da nga naan diw mii nangam wala diw ne la man maa toog ak moom mu ne ma nangam mu def ci man nangam. Lan nga ñu ci safal ginnaaw boo xam ne nii indil nga ñu itam ci thème bi nga xam ne ni waa comité bi tënk nañ ko ren ngir fas yéene mu déroulé màggal gi yëpp.
Waaw, jërëjëf sëriñ Amidou. Xanaa di am mbégte rek ci sëriñ Bichri ci ni mu duggee ci sëriñ bi. Ndax dafa mel ne daanaka rek mënoon naa mottali lépp. Waaye sëñ Fallou moom géej la, du jeex.
Déedéet.
Loolu nga wax lu bëri la ci am, dama ci jox benn firnde. Ni mu waxee ne xaadir rek, tijaan ak laayeen ak catholique ak ku mën a ne rek am na bëggeel ci sëñ Fallou. Ma mas a voyagé benn bis dem Joal. Fekk fa sama benn xarit doon ko seeti, mu ànd ak ko, fekk dafa am wëllëre ak ki jiite woon église bi. Ñu ànd, mu ne ma dama bëgg nga dem ziyaare ko. Boobu man maa ngi def ay gëstu ci sëñ Fallou. Ma fa demee ñu toog di waxtaan, mu présenté ma ko ba yàgg mu ne ma yéen nag murid yi xamu leen sëñ Fallou. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma naa la jox firnde. Daal ne ma am na benn bis boobu man maa nekk secrétaire cardinal Thiandoum. Ñoo amoon problème. Ñoom bu rëy. Boo xam ne jàpp na ne problème boobu Vatican sax mënu koo lijjanti. Nee na ñu toog ba yàgg cardinal Thiandoum benn bis ne nañ dem ci sëñ Fallou yëgal ko. Nee na ca délégation boobu laa bokk. Nee na bi ñu demee ñu toog sëñ Fallou waxtaan, mu recevoir leen, ñu waxtaan ba noppi. Cardinal wax ko luñ li leen indi, wax ko problème bi. Nee na ci ni ma ko mën a waxee, bëgguma wax problème bi, waaye ni ma waxee nee na ma sëñ Fallou ci 3 minutes la ko lijjanti.
Maa la ko wax.
Nee na ñun ñëpp ñu teg ba yàgg ñu jaaxle, mu daal ne leen tegal, nee na xanaa xamu leen ne yonent yàlla Isa lekk na ci cere awu buso. Nee na keroog mu wax leen loolu. Nee na ma daal di xoolaat, ma ne ko loo ci jàngate? Nee na ma jàngate ne kii taxawaay boobu la taxaw, ndax lii mu wax ak problème bi ku ko lijjanti li mu wax moom réel la. Kon loolu nekk ci lenn ci yu mel noonu. Yeneen ak yeneen la. Kon boo nee chrétien yeeg ñeeg ñëpp ko bëgg. Bëri na. Ñun ñi nga xam ne ñoo yor fàllu yi. Man yàlla def na maay président national turandoo sëñ Fàllu yi. Am nañ fàllu mu ne. Moo xam mu tijaan, moo xam mu xaadir, moo xam am nañ mu tubaab sax ba am ay naar. Am na ci kenn mi ngi fii, docteur la, sëñ Fàllu la tudd, libaane la.
Waaw.
Maintenant war ngeen ko xam. Kon sëñ Fallou dafa yaataloon. Jaxasoo woon ak ñëpp. Bëggoon ñëpp, ñëpp it bëgg ko. Loolu nag du ko liggéey. Ci sëriñ Touba la ko liggéey, dox ci sëñ Touba, boolewu ko nag lenn. La mu waxoon ne du ma doom ju bëgg a donn baayam, du ma doom ju bëgg a seex. Dama bëgg rek seey ci sëriñ Touba.
Dëgg la.
Seey googee moo ko waral daanaka tey ñëpp it seey ci moom. Ndax foo waaye amee problème wala nga jaaxle, da ngay doo sexal du kenn dem ci kenn ku muy Cheikh Modou Fall. Ne waykat bi di wax naan ku ne am na sëriñ, waaye boo jaaxlee dem wuy ji sëñ Fall. Sëñ Fall sa xel dem. Loolu dama ci amaat encore benn waay boo xam ne am naar libaane la. Mu ngi fii ci Dakar. Dama dem bureau bi, ma demee ma fekk mu def yonent yàlla Isa teg photo sëñ Fallu, ñaari photo yi. Ci magasin la, magasin la. Ma ne ma xool ko ba yàgg, ma ni ki ma fandi woon sama xarit bi, waaw kii moom sëñ Fallu mi dend kii nag.
Mu dégg ma daan ne ma yow dangaa xam ne Sëñ Fallu yéen rek ko moom. Daan ne man kii rek laa gëm. Ma waaru, ma ne teg waa ji ne ma chaque jour day départ fii dem Touba, su demee ci gigis ga lay gaare, dugg ci barabu Sëñ Fallu, dégg génnaat ñëwaat taal ootaam ñëwaat Dakar.
Ndeysaan.
Mu ne ma man Sëñ Fallu nii laa mel. Ma xam ne loolu kooka la fa nit ñiy wuti muy faj aajo la fay wuti rek.
Dëgg la.
Te moom kenn moo faj aajo moo ci gën a gaaw na waykat ba waxoon. Loolu muy dëgg. Geneen nag boo duggee ci ay mbiram da ngay dem ba yàgg damay ni boo buddee mujjee sax da ngay dem ba da ngay bokkaale. Ndax buñ nee la Sëñ Fallu wax loo na nit ku muuma woon, nga ni loolu lu mën a nekk jamono ji moom critique dafa bëri. Waaye dama naan la diw. Parce que man sëñ am li ñuy wax yoon bu bettee, waaye kon dama lay indi di la tegal. Parce que Yàlla dama dimbale woon, man dama doon wër mag ñi.
Waaw.
Bari na mag ñoo xam defe naa xam nga ci dara. Di leen di gëstu ci Sëñ Fallu. Lu ne ma gëstu ko ci. Li ma daan dégg ñu ne doxloo na nit wala doxloo na nit wala lenn la nit lu nekk, damay laaj kam ko defloo. Daa joxe benn exemple. Benn xale boo xam ne Ndindi la dëkkoon. Kooku Alaaji Mor Guèye nijaay la ci man, nekkoon ancien chef du village Touba Mosquée. Moo ma ko nettali. Dama dem di gëstu ci moom. Ma laaj ko, ma ne ko man dama am lu ma dégg ñu ne Sëñ Fallu daa wax loo ak nit ak muuma. Mu ne ma ne ko laaj ba xam xam nga ci dara am déet. Mu ne ma maa ci mën a wax dara ndax maa yóbbu woon muuma ba xale ba. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma booba ñi ngi gas tiwo bi jóge Touba war a jëm Ndindi, ci Sëñ Fallu ne woon na jaar guy mbind ci Sëñ Baara, su fa jógee jaar si kër Sëñ Ñaan, ci Sëñ Ñaan Jóob door a jàll Ndindi. Nee na keroog bu ñu koy gas bu tàkkusaanee, neen day solu ànd ak ñoom, nee nañ taal mu dem xool ñuy liggéey. Nee na fekk góor gi waxoon na ko li mu koy wax. Nee na bi mu nekkoon mu ne ko bu tàkkusaanee ba sëñ bi di ñëw rek na nga fexe ba indi ko. Nee na bi ñu ñëwee ba sëñ bi taxaw, nee na la indi xale bi. Bi mu ko indee, nee na mu wax ko ko waaye Moor moo ma nettali ci léegi ñëw, nee ma maa ne ko kii de sëñ bi da la ko tudde woon, waaye boobu ba léegi dafa mënta wax. Mu doon ci ñaanlu nag ndax mu mën a wax. Nee na Sëñ Fallu ko jege sil, waaye mu jege si, nee na mu daan ne ko waaye Fallu, waay Fallu waxal, waay Fallu waxal. Mu ne ko waaw.
Ndeysaan, parce que
Nee na noonu la doxee commencé di wax. Fallu waxal waay, mu ne ko waaw. Da nga wax, mu ne waaw, mu ne waaw, mu jàll. Xoolal ma loolu. Kon loolu li nga wax léegi ne dafa jubóog boromam, loolee moo ko mën a maye. Di kuy dem di dem di dem bi bay li may wax Sëñ Fallu, li nga waxoon léegi ci biir wax laay dikkaat rek. Kuy dem ba wedd yedd doomi aadama, ngay yedd nag ayawaan.
Wallaay ndeysaan.
Fas. Am na fas boo xam ne da doon liggéey nekk ci sëñ tii bi, ñu dañ ko kooku ci xesa bi dañ ko yafal. Yafal ko yafal ba xar mi ba liggéey Sëñ Tuubaa jot mu war a dem ci tool yi. Fas wi nag xam naa bang bang yeeg yafal bu metti bi jàpp ko nanguut a liggéey. Dégg naa mu toog ci biir góor gi, man ba tey loolu ki ko dund moo ma ko nettali. Nee na mu ñëw andi fas wi. Fas wi Sëñ Fallu ñëw ci tool yi fekk fas wi ñu koy dóor mag nanguut a takk jiwukaay bi. Nee na mu daal di laaj ñu ne ko fas wi kat moom daanaka dañ koo yafal noor bi yëpp lu ëpp fii moo ko lekk ca nanguut a liggéey. Moo taxoon ñu kii mu ne waaye déedéet waaye indi leen ma ko waay. Nee na ñu daal di wom fas wi indi ba jub ko mu ne taxaw, mu taxaw, mu ne ko waa ji ki ko toll ne yow ñu yafal la say morom say nawle lefal la defal la lem defal lépp, liggéey bu Sëñ Tuubaa bi jot nga war a liggéey Sëñ Tuubaa nga taxoon doo liggéey. Waaye dama ne law liggéey waaye nee na fas wi ne yow jàngal la waxee, nee na mel ni ku ñu yedd nit doomu aadama.
Ndeysaan.
Nee na bi ñu dëppee fas wi, dafa dëpp rek wuti ci tool ñu takk ko rang mi ne fas wi ba takk saan jot fas wi nangu te taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ay yu mel noonu ma ne ci wax yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la, dëgg.
Ci ay yoo xam ne boo ko dee wax sax bu yàggee da ngay jàpp ne lii nit mënu koo mën a def.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Te loolu lépp Sëriñ Fallu mën na ko ndax dafa jubóo woon ak boromam.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu sëñ bi di wax.
Dëgg la.
Taw bi ngay wax léegi.
Waaw.
Dafa am benn bis mu maral ba metti. Góor gu loolu itam sëñ ba moo ko nettali. Nee na dafa ñëw ñu ñëw ci Sëñ Fallu di ko wax si ko ne ko ñu ah maral yi metti na lool. Nee na ñëw wax ko ko ba pare mu ne ko ah sëñ diwa ma yónni, dama fàtte nag sëñ bi mu ko yónni woon. Nee na mu ne ko daal nee na tool yi daal fi mu ne lax na lool. Nee na Sëñ Fallu ne ko ah loolu léegi nag loo bëgg? Mu ne ko dama ah dama ko waxoon ne ma nag boobu bul fanaan. Nee na mu ne ko da ngay ñibbi, loo bëgg? Ma xaar ba nga àgg ma door a indi taw bi wala ma nga ànd ak taw bi dem. Nee na xam nga booba nee na waa ji maral bu mettee ko dal. Mu ne ko dégg kon sëñ bi naa ànd ak taw bi.
Nee na waa ji di taw di taw, muy taw, muy dem di dem ba muy dugg dëkk ba xamul fu muy dugg ndaxub taw. Yooyu yëpp ci ay yoo xam ne sunu borom moo ko
Lu mel noonu sax Alaaji Afe Ñang. Alaaji Afe Ñang mi magi sëñ Fallu. Xam nga ñoom ñaara bokk jenn nday, soxna Awa Bousso ay wéejuram. Alaaji Afe Ñang toolam yi dafa mës a si Ahmadou Rafa yi laa ko déggee. Sëñ Fallu. Mais tool yi dafa mës a ñàkk ndox lool. Ba xaw a takku bañ dem ba naagu ni dootul am ndox. Mu daal di nag wut ay hëddiya jox ko doomam sëñ Modou Mamoun Ñang mi wàcc bu yàggul, yàlla na Yàlla dolli ko leer. Ni ko demal ma ci sa wéejuru sëñ Fallu. Soo demee nee ko tool yi teewoon na ndox na ma ci ñaanal. Waaw, na ma ñaanal Yàlla pour tool yi am ndox. Nee na sëñ Modou Mamoun Ñang daal di gont fekk sëñ Fallu Ndindi. Nee na ba mu ñëwee wax ko ko ba pare, tool ya nag dafa nekkoon baylaa. Mu wax ko ko ba àggal. Sëñ Fallu ni ko waaw, ne ko incha Allah. Mu jóge fa nag bi muy ñibbi si toll foofu ci Touba nag, mu ni na fanaan kër weejuram bu jigéen. Bu ëllëgee mu door dem ci baayam yónneen bi wax ko ni ko dem na ci sëñ Fallu ba ñëw. Ba mu fanaanee foofee nag, xëy suba dugg tooli baylaa yi di ko waxi ji weejuram sëñ Afe Ñang ni ko sëñ Fallu ñaan na ba noppi. Dafa ñëw ba jox ko loxo rek. Taw bi seq seen diggante tàmbalee sotteeku. Di taw di taw ba yendoo ko. Alaaji Afe Ñang ni lii de yéeme na trop. Kaay takkal ma fas fi ñu delluwaat ma santi sëñ Fallu. Ndax gëjoon na fi te tay daa mel da ngaa ñëw rek taw bi daal di koy yendoo.
Dëgg la.
Ba mu àndee ba ñëw ci sëñ Fallu wax ko ko. Sëñ Fallu ni ko taw bi kañ la ko door? Mu ne ko bi sëñ Maamun Ñang ñëwee léegi ci suba la ko door, ba léegi fa ma fay jóge taxawul. Sëñ Fallu ni ko kon looloo tax mu door ko tey, ndax démb ba nga ko yónnee laa ko boole woon ak taw bi. Lim fanaan kër ndayam fanaan siwul ci yow moo tax fanaana woo taw bi. Su fanaan si woon day fanaanoog yow waaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy taw bi.
macha Allah Dëgg la, xam naa dinaa ci ñëwaat léegi sax sama nijaay sax ci thème bi. Parce que ren jàpp naa ne am ngeen ci wàllu organisation bi yaatal gi, ndax ñoom itam am nañ taxawaay bu am solo, ndax turandoo yi gis ngeen barab bi. Kere bi mu génnee rek laataa ñuy dugg sax ci barab bi, nit ñëpp am nañu mbégte xam ne sëñ Fallou moom dimension lu exceptionnel la. Ndax nit ñi ko bëggal seen bopp.
Dëgg la.
Loolu bëgg naa nga ñëwaat ci sax ci wàllu organisation bi. Damay bàyyi sëñ Cheikh Ngouna mu bëggal ñu tuuti ci sëñ Fallou ji. Su ko defee ma ñëwaat ci yow ci thème bi, ñu door a ñëwaat ci sëñ Ablaye, door a dem na ci bëgg Fallou yi. Sëñ Mbay, bëgg naa sama bëgg Fallou yi nag tubaarkàlla ñoom soxna Aram ñoom dañoo bëgg sëñ Fallou. Maanaam seen lépp seen daayira ñoom loo mën a wax waxal sëñ Fallou. Fi ne Ndey Faatu mi am naa fa moo ko fa jàppee fi ne léegi coow li bari. Ma bàyyi la nga bëggal sëñ Fallou, sëñ Cheikh Ngounda.
Bismillahi malikil xadimi lay tàmbale man xaadimul xadimi. Bismillahi malikil xadimi lay tàmbale man xaadimul xadimi. Wa baxdu min Musa kalaamu laay may bëgg a way Alaaji Fallu Laay. Sëriñ Fallilu xalifa day bu boroomi doole, xaqiqatu sariatu lay boole. Sëriñ Fallilu wàllu ndayam mooy wàllu yaay maamam, ndayam di baayam, baayam ay nijaayam. Jant ba fenk na lëndëm ga daay na, biddiw ya suux nan soqi leen mbar feeñ na. Ndaama daambe bawal ak Kajoor. Déglu leen tey ma bàkkati mboro, Yàlla mi fale fal na ko buura. Seyxi Faadilu moo aayata